Li ñu doon woote tamit tout le temps, Karim, yaa ngi leen di rappeler fi ñu toll ci li nga xamante ni moom moo di la loi criminalisant l'homosexualité.
Mais Penda, affaire loi criminalisant homosexualité bi, dama si am ay affaire yu ma naqari quoi. Te Penda, xam nga man maa ngi wax yow sérieusement, dama wax ni sama xol laa ko tibbee quoi. Man bi may xeex criminaliser la loi l'homosexualité nii, pour ñu criminaliser homosexualité Sénégal, boobu Pastef amagul. Boobu Bara Ndiaye ma nga ca daara jay jàng. Xam nga Bara Ndiaye, dama ko déglu quoi, sama waa ji, dama ko déglu quoi, mu wax ci affaire góor jigéen bi quoi, ma am lu ma naqari quoi trop. Ma naan Bara Ndiaye, est-ce que moom mi ngi xalaat ni Serigne Touba mën na koo dégg li muy wax nii? Parce que dañ ne ñi ñu nit yàlla yi, bu ñu génnee àdduna dañuy dégg ñëpp.
Lu mu wax?
Sénégal seet la ko waxee. Nee na ñun ñiy xeex affaire homosexualité, ñun sorewuñ góor jigéen yi quoi. Nee na dañuy politiquer homosexualité parce que dañoo gis ni leneen lu ñu làmb du dox, te homosexualité Sénégal dañ koy naqar loolu. Suñu wootee homosexualité ci la ñu nit ñi di topp.
Mais yéen loolu depuis Macky Sall dañ leen ko doon Dañ leen doon joxoñ baaraam.
Subhanallah. Waa APR loolu lañ doon wax, moom mu koy weddi. Tey moom léegi dafa tax position bi waa APR doon waxee. Déggoo ma de, te ñoom engagement yi ñu jël, waa APR mosu koo jël. Mais Ousmane Sonko moo wax, àdduna yëpp di ko dégg: ñun de, bis bu ngeen ñu joxee majorité Assemblée nationale, li may loi yi may njëkk a criminaliser homosexualité ci lay bokk. Waaw, Ousmane Sonko bu muy wax ku ko sexal lem. Ñun, man bi may xeex homosexualité, man 2014, 2015, 2014, de bien avant 2014 sax maa ngi koy xeex. Boobu Bara Ndiaye mi ngi daara jay jàng, boobu mi ngi ci daara ja di jàngi, boobu Pastef amagul. Boobu Ousmane Sonko koo waxoon di nga politique du ko gëm. Bien avant 2014 ñun ñi ngi xeex homosexualité.
Mais Moustapha Sarré mi yore kàddu gouvernement bi, ci fan yi ci ginnaaw mosoon na wax ni gouvernement bi dinañ ñu ngi dox ci proposer ab proposition de loi.
Waaw, léegi xam nga la moo grave ci loolu? C'est-à-dire man damay déglu, damay ñuy déglu quoi, mais ñuy wax ay wax yu.
Ok, ñoom ñu ngi ci.
Nan lañ ci nekkee? Mais ñoom newuñ ci. Ci lan lañ ne? Criminaliser loi homosexualité dafa laaj demi journée.
Mais quand même nag, par moment j'ai comme l'impression nga bëgg affaire yi ñëw rek, ñu ñëw tey mu sotti tey.
Ok, waaw, léegi ay loi rectificative yeeg, xam nga, ay proposition de loi yi nga xam ne modifiant les kii nu mu tudd, règlement intérieur Assemblée nationale ak yooyu yëpp, loolu pour ñoom dañ ci dugg tey rek muy sotti tey. Lu tax bee moom mënta sotti tey? Wala dafa am ku nekk sa tey? Non, parce que Penda, man soo demee lu tax lii, parce que ñoom li ñu bëgg mu sotti, Penda, mi ngi sotti. Te Penda, man damay toog ma ni xoolal, nañ xool seen diggante ñoom ak seen boroom. Góor jigéen, gis nga, yàlla dama la wax ni la Pastef suy daanu, seen nguur gi suy màbb di yàqu, affaire góor jigéen bii moo koy màbbal. Man maa ko wax fii te noté ko.
Ah, di damay bañ noté. Moustapha Diakhaté joxoon na fi xale rendez-vous le premier
Non, man xam nga man joxewuma ay rendez-vous. Moussa Diakhaté li mu wax, xam Moussa Diakhaté dafa waxoon ni moom, bon, loolu beneen sujet la. Xam nga Pa Diakhaté dafa ni.
Xale yaa koy waa depuis démb tey.
Wax mais xam nga ñoom. Moussa Diakhaté Man xale yooyu di wax, Moussa Diakhaté leen gën a pare.
père.
Loolu de, loolu beneen sujet la. Ma dama la wax, man li ñu nekk dafa ma solo. Penda, dama ne la man Abdou Karim maay wax ak yow. Bi may xeex ngóor jigéen man Sénégal boobu, ñu taxaw fii di dangaam ñëpp jugaguñu. Ñun suñu combat xeex homosexualité, man bokk na ci li ma dugal ci xeexu nekk activiste pour ñàkk Sénégal li ñuy xeex. Ma ne keroog maay dégg Arona Niang, sa invité bi.
Waaw.
Mais man Arona Niang dafa ma affaire dafa ma metti quoi.
Lu mu wax?
Parce que xam naa ni am na niveau intellectuel, comprendre na quoi, mais ndeysaan ñoom du ñu xalaat seen diggante ak seen borom quoi si ñuy wax.
Arona lu mu
Il le dit juste pour, il dit des choses yoo xam pour lu neex ay nit kese la quoi, mais yàlla nañu yàlla musal si loolu.
Lu Arona wax?
Ma dégg ko mu naan ay loi bi xam nga lan bu ñuy xool ko efféminé ak koo xam daf ko judduwaale, mais man mais ñii yowaate nañ quoi.
Loolu
Mais yow kan yaa Moussa, xam nga yaa Seydina moo ko invité woon.
Su ñëwee toog ci kanam fii naa ko dinaa ko laajaat.
Mais laajal ko si loolu ne man ba man xam lu ma jaaxal. Mais ana yoon ca mooy salaa salaam. Mais ñii tey Bara Ndiaye ko ana Serigne Touba, mais ana l'islam quoi, ana diine, ban religion moo accepté homosexualité? Mais yéen lan la? Mais ñii yéen Ousmane Sonko jar na lii àdduna bu jeex bii nii. Mais lii alal, mais alalu àdduna daf ko jarul, te da ngay xamoo kañ ngay dee, nga dem bàyyi fi dëkk boo xam yoo xam sa doom lu muy mujjee nekk. Tubaab yi ñun waxuñu ay ku efféminé, kuy dox mel ni jigéen nag, kuy dox mel ni góor, loolu suñu problème. Ba ci góor jigéen bi dem jël moroomu góor jigéenam ñu làqatu def la ñuy def sax, ñun suñu yoon nekku si. Ndax diine maye ñu ñuy dem sax di ñoqatu nit di xool li muy def ak lu mu deful. Diine mayewul loolu, tooñ na loolu. Ñun li ñuy xeex mooy àdduna bi ñoo toog jug ne góor jigéen léegi day bokk ci société bi, ñu defal ay propos, def ay loi. Nations Unies def créer les nouveaux droits LGBTQ, lesbienne, bisexuel, transsexuel, transgenre. Léegi jigéen am na droit, góor am na droit dem ci mairie. Boo demee Allemagne par exemple, boo demee ci mairie bi nekk sa localité, mairie bi boo bëggee da ngay remplir benn fiche, ñoom ñu may la, ñoo lay sax subventionné, yow nga dem opérer dindi sa sexe nekk jigéen.
Ah bon?
Waaw, ay loi yu ñu voté la. Te àdduna bi tubaab bi liggéey na ko liggéey boo xamante ni léegi ci parlement yi day am ñuy représenter homosexualité partout dans le monde. Ñun li ñuy jooy mooy dañu nekk di modifier àdduna bi, di dugal ngóor jigéen ci système d'enseignement bi.
Accepter góor jigéen, góor ak góor am nañ droit sëy ba am droit héberger doom. Foofu lañ commencé. Léegi dañ dem léegi góor jigéen kenn dootu ko kaasati, ñu tuddee leen homophobe, ñu koy dugal ci système d'enseignement bi. Ay UNESCO yi ngay dégg nii yëpp mooy àdduna bi fa am benn bët bu ñuy xoolee di ko imposer tous les pays nga xam ne yaa ngi dégg FMI, yaa ngi dégg Banque mondiale, bépp dëkk bu yaakaar ci ñoom dafa am ay yoo xam da nga koy accepter ba pare ñuy soog a am ay subventions, ñu lay soog a jox xaalis pour nga mën a doxal. Ñun ñuy ñàkk suñu dëkk bi, ñu ne dañu bëgg dugal ay loi yoo xamante ni loi bi du ay coup efféminé. Il faut arrêter de tricher, di nax nit ñi. Du ay ko efféminé. Lan moo suñu yoon ci ko efféminé? Efféminé feebar la rek, jotewul dara ak ngóor jigéen. Jigéen bu góoree loolu feebar la, mais en réalité mooy texte yi nga xam day nangu ba góor góor ak góor war a mën a sëy, ba góor jigéen bu ñu ko jàppee ñu fexe ba mu génn kaso bi. Loi bi ñu ko bindee fii laa la ko liiral ne la dañ ci boole apologie de l'homosexualité, maanaam kuy wax ci di dooleel góor jigéen, di dëgëral góor jigéen. Dañ ci boole financement des homosexuels, des lobbies homosexuels, parce que dafa am ay ñoo xam ne ONG yoo xam dañ fi nekk di doxal góor jigéen, di ci financer ay nit yu dox di xeex ci yooyu, di dem en catimini ndànk-ndànk di dugal seen programme. Ñii seen agenda lañ yor, ñun agenda boobu dañuy dogaale, parce que après ñoom ñii ñun taxuñ leen jug de. Man moom mënutuma nekk góor jigéen, moom rëcc naa moom, alhamdulilah. Man tam ñoom ñun taxu ñoo jug de, mais future génération biy jug penda, mais moo tax ñuy wax quoi. Mais man su ma gisee ay nit nekk ay intellectuel, am xam-xam, ñi am diine, jàng alxuraan ak li yàlla wax ci ngóor jigéen ak ni àdduna bi vitesse bi àdduna bi di daw, ñu gis ñun Ghana nga xam dañoo def tuuti rigueur ci seen loi criminalisant l'homosexualité, efféminé dootu leen financé ti.
Karim, nga ni rëcc nga.
Mais ñun mucc man foo ma koy nekkate ci àdduna waaye doo bay. Mais man maa ngi xalaat sama doom bu ndaw bi war a jàngi suba, maa ngi am ay doom yu juddoo France, maa ngi am leneen ak leneen, maa ngi xalaat Sénégal laay def ba ñàkk. Damay ragal Sénégal suba ñu falafal ba fal góor jigéen te duñ ko xam. Bu ñu defee ay loi boo xam dañ koy def mu loi bu dëgër këcc boo xam day ñàkk Sénégal ba tubaab bi suñu jógee bitim réew ñëw di dugal seen yooyu, fekk yu bon la ñu teg ko ca xaj, duñu mën a crime. Góor jigéen du fi mën a libre, góor ak góor duñu sëy Sénégal, góor jigéen bu fi ñëw am problème, benn góor jigéen du fi manifesté wu, ñu taxaw ci samp Sénégal, samp ko teel ko ñàkk, parce que àdduna vitesse bi muy daw nii léegi da ngay waaru. Yow xalaatoon ko dans l'histoire góor jigéen jógee France ñëw Sénégal di selfie nekk ci aéroport bi?
Déedéet.
Xalaatoon nga ko?
Déedéet.
Waaw, léegi yow ñu dem ba toll si loolu ci régime Pastef, Ousmane Sonko taxaw jàkkaarloog Mélenchon ne ko lan: l'homosexualité est tolérée au Sénégal. Te moment boobu noonu nangul toléré chroniqueur, nangul toléré ku àndul ak moom, nangul toléré kuy wax, nangul mënul muñal kenn, mais góor jigéen moom nangul na leen muñal. Mais loolu ku mu tiitalu yow doo tiit. Ay nit taxaw fi nekk ay sëtu Serigne Touba, ay nit taxaw nekk fi ay intellectuel, ñi naan ay jullit lañu, ñi naan ay chrétien lañu, am ngëm-ngëm ba noppi bëgg gëmm loolu pour plaisir ay wecc yu ñu leen di jox, ay salaire yu ñu am ci ay assemblée nationale, ay oto, pour seen plaisir boo xamante ni yow sa gudd gudd fan lu mu yàgg-yàgg xamoo ndax 50 ans di nga ko fi dundaat, nga bàyyi fi loo xamante ni xamoo fu muy mujj. Mais lan mooy rôle nit leader ak doomu aadama góor, responsabilité am ci réew, ci réewam, rawatina nag contribuable ñu la koy fay nga koy def sa poche? Moo tax gis na affaire góor jigéen bi, man maa la ko wax fii Penda, sama bakken laa ci gar, dinañ ko criminaliser mbaa du ñu am jàmm.
D'accord, mais Juan Branco, sa copain bi nga posé woon ay temps ay questions. Dama ko gis tamit fan yii bi ma absenté, mu def ay post ni pourquoi Moussa Fall jouit-il de sa retraite en paix, pourquoi Antoine Félix Diome n'est-il toujours pas derrière les barreaux? Moom daal dafa mel ni moom it tamit justice bi daal lenteur yi jaaxal na ko.
C'est man sama problème mooy moom dafa war déjà damay wax Penda. Penda, kii est Juan Branco?
Kenn ci avocat Ousmane Sonko yi la bokk la woon.
Ok, moom rek moo nekkoon avocat Ousmane Sonko?
Déedéet.
Ok, pourtant kii Babacar Ba, xam nga ko, bu Forum Civil. Pourtant wax na li journaliste yi commenté wuñ ko.
Ah.
Waaw, wax na lu tax justice amul. Waaw, pourtant même kii Birahim Seck.
Remplacé nañ ko sax.
Waaw, wax na lu mel ni, pourtant gars yi ba tey commenté wuñ ko. Pourtant avocat yi ñoom Maître Moussa Sarr ñi ngi fi, ñeneen ak ñeneen ñi ngi fi, yoo xam ne xoolal ñoo gën a xarañ 110 juróom Juan Branco. Penda, Penda, qui est Juan Branco? Il est qui? Moom du dem lijjanti ji France te may ñu suñu jàmm.
Ah, daa bokkoon ci combat bi nag, il faut que.
Moom laa lay la expliquer dama Penda, mais man xam nga ñi ma la wax nii bokkuñ ci sax, ñeme nga wax ñi ma la li ma nii bokkuñ ci combat. Man ma nekkee si kaso bi, ñun bi ñu nekkee si kaso bi, maître Moussa Sarr otoom la doon taal di jóge ba Ndakaaru chaque mardi, mu taal otoom, taal carburant, duñ ko fay dërëm, ñëw an déglu ñu, assister ñu ci prison bi, xool ci condition ñu nekkee, lu mu am sax da ko doon bokk ak ñun dem këram. Kooku gis nga ko gën a crédible bu mu wax si kii si justice ak yooyu. C'est-à-dire en réalité man je me pose la question, mais qui est Juan Branco? Il n'a qu'à s'occuper xam na de ses affaires,